Asalaamaaleykum mbokk ñi seetaan, ñu ngi leen di dalal ak jàmm ci seen xibaaru météo. Mais laata loolu rek, ñu leen di won pélican yu taaru yi nga xamante ni ñu ngi ko jëlee fële ca parc de Djouk. Ñuy tàmbali nag suñuy xibaaru météo ak asamaan soo xamante ni dina xaw a yëngu ci bët saalumu réew mi, waaye tamit ay température yoo xamante ni dinañu xaw a yokk tuuti rek, ndax jant bi dina fi teew suba ci bëccëg bi. Suñu nataalu satellite sax, lum ñuy won mooy que perturbation bi nga xamante ni fan yi yëpp amoon nañ ko ci penku réew mi, perturbation boobu mu ngi fi desandi. Waaye buñ ñëwee ba ci côte guinéenne yi rek, am nañ fa beneen perturbation boo xamante ni moom mooy tax tey ci guddi gi, fu ci mel ni Dakar, Thiès ba ci Mbour, mën nañ fa am asamaan soo xamante ni day muuru ak tuuti wis. Taw yi nag, fi nga xamante ni foofu lay gën a bare mooy booru Bakel, Tambacounda, Kédougou, Kolda, Sédhiou ba ca Ziguinchor. Mën nañ fa xaar ay taw yu ànd ak ay dënnu. Taw yooyu nag mën nañ wàll yaan ba si booru Kaolack, Fatick, waaye tamit fële ca Kaffrine. Température nag toll si 20 degré ak 3. Kédougou lañ koy am, mooy température bi gën a dal, ba si 27 degré dinañ ko am si gox-goxaan yu bëri si réew mi. Suba si bëccëg bi, perturbation bi nag dina fi jóge. Li ñuy am mooy asamaan soo xamante ni dina muuru si gox-goxaan yu bëri, donte jant bi sax dina fi teew, mais jant bi nag fi muy gën a teewee mooy ca Saint-Louis, Podor, Louga, Linguère, waaye tamit fële ca Matam. Ziguinchor nag moom dinañ fa am asamaan su muuru rek ak ay taw yu xaw a yemamaay. Température yi nag toll si 30 degré ak 2, mooy température bi gën a dal, ba si 40 degré fële ca Podor ak ci Matam. Maa ngi ko doon wax si njëlbeen bi, température yi dinañu xaw a yéeg tuuti, 35 degré ñu am ko si gox-goxaan yu bëri si bët Saalum bi, mu mën a yéeg nag ba ca booxu Kaolack, waaye tamit fële ca Kaffrine. Ñuy jeexale suñuy xibaaru météo ak nataal bi ma leen doon won si njëlbeen bi, mu nekk nag ay picc yu taaru yoo xamante ni ñu ngi ko jëlee fële ca parc de Djouk. Ñu leen jox dig daje ci yeneen xibaaru météo te di leen ñaanal jàmm. Wasalaam.